Seet si sama wéeruwaay, sama sëriñ sëñ Modou Bakhoum, sëñ Mor Fassa Bakhoum mi nga xam ne yaakaar ku dul maam Cheikh Anta. Nee naa la xalima gi nag moom wax dëgg yàlla fooy balaa ak xalima ak daa, ah sëñ Modou Bakhoum mu ci doy. Man de wax dëgg yàlla maa ngi sant ku ma xool xam ne maa ngi noos këram lay ñëw mu may teral caaf sax dama ko jox, damay berndeel ba day ndugg bay ndugg ci meer yi barke sëñ Tuubaa. Waaye nag nee naa leen kurusam gii junniy per la, xalimaam gii daa jum ko sëpp moo gën jum ko sëpp. Barke Sëriñ Tuubaa ndaanaan bëri na ñu di leen tudd, waaye ñi baax dëgg te mën nañuy def dañoo doxañu lii nangu ko kenn du ko publicité di ko nangam. Waaye man nag man Cheikh Abdou moom, man Cheikh Abdou nogum nogum lu ma neex laay def. Sëñ Modou Bakhoum dafa baax yaatu, yaayam du jur ko ñàkk jom, doomi garmi la. Kii ku baax la, gor la, géer la, as gor la, barke alxuraan, gor la, góor la, géer la, ku baax la, mën li muy def. Xalimaam gii mos leen ko ngeen xool, kum bindal lim la wax da nga koy gis, te kum xoolal nga xam ne bu ñi nga daan ñi la daan xoolal ak ki la xoolal bokkuñu. Ndaanaan la, du ko ndaw, santut ndaw, dëkkut gaar bu ndaw. Sëñ Modou Bakhoum a ngi nii, dee leen ko seet fii ci penc Mbaye Wade. Man de fi lay ñëw léeg-léeg mu ne ma Cheikh Abdou jëlal nangam, ma jël nooy na sama lépp saa naf xen bi laa dara. Bakhoum sant naa la, gërëm naa la, aw ma sa fay. Yàlla la sëñ Tuubaa taxaw barke wakaanaa xan. Ñëw leen ci sëñ Modou Bakhoum, mooy borom mbiri sëñ Mor Fassa Bakhoum la. Ku dégg waa Daaru Bakhoum xam ne ñooñu moom seen borom léppay baax, mooy maamam mi ngi nii, léppay baax rek la ñu daan wax bal ba tàkk. Moom nag boo ñëwee ci moom du cher, yëf yi day baax te da la defal ci gratuit ngir sëñ Tuubaa. Ku baax a ngi.